Auzu billahi min ashaytaani rajim. Wa inni u'iizuha bika wa dhurriyataha min ashaytaani rajim. Rabbi a'uuzu bika min hamazaati shayatin wa a'uuzu bika rabbi an yahdurun. Ñu ngi leen di ziyaar, di leen màggal, kenn ko ci nekk ci turam ak ci santam. Ngeen àndaat ak seen mbokk Sëriñ Fàllu Kan wala Sëriñ Fàllu Asta Waalo ci xasiida gi Cheikh Ahmadou Bamba taalif ko, mu tudd Alimun Hakim. Mu mel ni miin ngeen alim, waaye hakim mi ngi doog a ñëw, ñu composé ko xasiida gi. Sëñ bi way ko juróom-ñetti bayit, muy xasiida gu gàtt ci zahir, waaye gu làmboo ay njariñ zahiran wa baatinan, ndax njariñu zahir le ak wakiirlu la ak kennal sunu borom. Njariñu baatin li bari na, waaye liñ ci mën a indi lépp des na ko ci indi. Boo xoolee ñetti bay du njëkk yi, ibaadati lisil wujudi wal xidam, mi ngi jël ak jaamu yàllam lépp delloo ko sunu borom, moom mi nga xamante ni moo amal lépp lu am, te mooy alxidam, moom mi nga xamante ni moo jiitu lépp. Wa qaadali fi ibadati xayral xidam, nee na suñu boroom mi nga xamante ni womatal na ko ci ay jaamu yàlla, may na ko ci la gën ca ña jiitu, yi wu rëy wuñ jiital. Mu newaat lil baqaa'i wal xilaaxi wal xiyaam, ba tey melo suñu boroom yi la indi, moom mi nga xamante ni moom mooy mujj lépp, mooy aji des ji. Al xilaax, moom mi nga xamante ni moo wuuteeg lépp, suñu boroom bokkul ak lenn ci melo. Wal xiyaam ak taxawaayam, wal wuxda ak kennoom, yooyu yëpp ay melo suñu boroom la yoo xamante ni da koy kennal, di ko delloo lépp ci moom. Wal wuxdatul xalqu la wax sax, kama lahu siyaam, ni mu ko defee, ni mu ko ñeelee weeru koor. Suñu boroom mi nga xamante ni lépp daa kennoo ci moom, ni weeru koor mel ci moom, noonu la mel. Ñetteelu bayit bi mu ne ko: yaa man lahul qudratu wal iraada, yow mi nga xamante ni yaay amal, yaay boroom kàttan nga xamante ni yaay dogal lépp lu am, yaa ko waral, wal iraada ak nammeel. Mu ne ko xudliya, may ma la nga xamante ni yaxwaa moo gën a neex zawal iraada ca way nammeel ya. Ñetti bayit di ci topp muy mudda bi xarfi aadatan li ilman, mi ñaan sunu boroom fii, day ñaan ci ñetti bayit yi, muy ñaan sunu boroom yokkal ko xam-xamam ci xotti mbaax, mu yokkal ko ci xam-xamam, waaye muy doon xam-xam boo xamante ni day jariñ. Yan fam wak fi ni iddan wa zulma, day jariñ wak fi ni te di ma fegal iddan ak noonu, wa zulma ak lëndëm wala ay lënt. Mu ne xafiisu, moom sunu boroom mi nga xamante ni mooy aji feg ji, ihfaz bii, nanga ma fegal al kitaabu, téere ba muy alquranul karim. Lay ñaan sunu boroom protégel ko ko, préserver ko ko, ba leen du ko mën a yàq zahiran, ci lu feeñoo, baatinan ak ci lu nëbbu. Wajaxal, ta nga def kullee sama lépp taahiran di laab, da nga laabal sama lépp. Kun lii, ta nga defal ma bi xarfi aada ci sa Prérogative boobu nga xamante ni mooy xar fi aada, mooy xotti mbaax, bilaa xuróolu, ci lu dul ak woro. Wa jaxal ta nga def xayaat yi sama dund ridan muy luñ gërëm, maa suróor, ànd ak jàppandal wala ak yombal wala lu neex. Foofu day ñaan ñaari bay di mujj mel ni day sant ci lu ko suñ borom defal. Moo tax mu ne yàquudu nii may na ma wala wamatal na ma ilayka fa moom rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam la cay jublu, anfaxul karam la gën ci la anfaxul karam la gën a am njariñ ci lañ teral. Wa darari samay lor nag min xablu daal xaaman saram jeex na lu jiitu at moomu. At moomu bu ko waxee 1340 la ciy jublu wala 1341. Lu jiitu 1341 mooy 1340. Indi loon naa la ko ci waxtaane Wakana Haqqan ne la 1340 may yi ko suñu borom diggoon lépp ci tukki bi ak ca gànnaar ci la ko suñu borom defal sa njaareem. 1341 tegu si mu woote magal di sant suñu borom. Kon min xabli wa darari suñu borom fegal na ko ay loram, nee na min xabli zal ama insaram lu jiitu at moomu ci la dog ay lorom ak ay jafe-jafeem, si ni mu ko waxee ci wakkaan xanin tafal madarati wa balwa. Wa fatihul janna xudlil yawma. Wa fatihul janna mooy caabi àjjana ji, su borom nga xamante ne moo yor caabi àjjana ji. Xudlil yawma ne ko may ma bis penc caabi jooju nga xamante ni mooy ubbi bunti àjjana yëpp, li ma ko leerale woon ci miftaax ak ci salaamun xawlan min rabbin rahimin. Wala tooje te jihaat yi te bul jubale mukk ci samay destination law ma ay blâme, maanaam ay lu ñuy kii daal ak yeddeel lu ñuy blâmer, bul ko def mukk ci samay destination, ci samay jubluwaay. Kon fii sant na fi, ñaan na fi, muy xasiida kennal sunu borom, di xasiida ak ñaan, xasiida ak cant, di juróom-ñetti bayit, gàtt lool ci zaahir waaye daa làmboo mbóot yu bari ci baatin, ndax mbootu xasiida yu baree ngi ci, mbootu xasaayid yu bari la fi sëñ bi dajale ak ay turi sunu borom yu màgg yoo xamante ne day feeñ ci baatinu xasiida gi, te xasiida gu baax lay di jàng weeru koor ak weeru rajab. Yooyu yëpp xam naa sax buñ ko naree indi waxtaan wi day gudd, waaye dañuy indi li ci am njariñ rek. Moo tax ci tarjumaan ji mu ne wa xaraxa lil aadata xasiida xooti mbaax la, ni wakkaana xasi ni wakkaana xaqan alaynaa nasrul mu'miniina nekkee xasiida xotti mbaax. Moo tax mu ne wa xaraxa lil aada xottil na ma mbaax fii ci xasiida gi. Wa fii kulli naka noonu tamit la ko defee képp koo xamante ni ahaba xooli soppale na ma xasiida gi, waxtaara xooli te tànnal na ma ko ni ma ko tànnee, wa radiya xooli te gërëmal na ma ko ni ma ko gërëmee. Muy bépp taalibe wala bépp soppe wala ku mën a doon koo xamante ni ni mu bëggee xasiida gi bëggee nga ko noonu, ni mu ko tànnee tànnee la nga ko noonu, ni mu ko gërëmee gërëmee la nga ko noonu. Nee na muy ñaan suñu borom defal la xotti mbaax ci xasiida gi. Kon xasiida gu day waar, ndax xotti mbaax moo gën a kawe sañ-sañ, moo gën a kawe wilaaya, moo gën a kawe xarbaax, moo gën a kawe mojizaat. Prérogative la boo xamante ni yonente bi la ko suñu borom daf jox sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne waat yemul foofu, mu ne waat wa jaxale haazil abyaata defal na ma ci baydi min mujizaatihi kaminaat, ay mujizaat yoo xamante ne yu kawe lay doon te yéeme. Mujizaat ay prérogative la yoo xam ne yonente ya koy am. Prérogative yooyu nee na suñu borom defal na ko ci xaside gi yoo xamante ne yu nëbbu la te kawe te xóot. Te mun amin nangul ñaan yaa rabbal alamin, yow borom mbindeef mi. Daat koy tëjee subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salaamun alal mursalina walhamdulillahi rabbil alamin, comme ni mu koy tëjee xasida yu bari. Ndax loolu dangay subhaana rabbika, maanaam dangay jëlaat lépp delloo ko suñu borom, moom mi rabbil izzati, borom xasal. Dégagement de responsabilité la, dangay jëlaat lépp delloo ko suñu borom, day taxawee taxawaayu wakiirlu, taxawaayu kennal suñu borom.
Ak taxawaayu maanu tamit mooy ak maanu, da ngay jël lépp nag day joxaat ko sunu borom mi nga xamante ni mooy waral lépp, moom rabbi izza. Wasalaamu ala al mursalina walhamdulillahi rabbil alamin. Nga gis ni kon xasida gi noonu la taxawee ci zahir. Xasida gu doy waar la, xasida xotti mbaax la. Waaye it booy seetlu xasida gu baax, ñaari tur Yàlla lañ ko tëggee, muy alim ak hakim. Alim day dëppoog 150 bu ñu duggee ci wàllu baatin bi. Hakim day dëppoog 78, boo ko boolee muy 228, mooy turu xasida gi, alimun hakimun. Alim mooy l'omniscient, suñu borom mi nga xamante ni moo xam lépp. Hakim mooy l'arbitraire, suñu borom mi nga xamante ni mooy hakim daal, maanaam mooy àtte woo lépp lu njar àtte moo ko àtte. Suñu borom mi nga xamante ni moo yemoo ci gàttal, tolloog 78 moom hakim. Booy xool xasida gi nag, ñetti turu Yàlla nga ci gis ci zahir, muy alim, hakim ak hafiz. Alim mooy l'omniscient, hakim l'arbitraire, hafiz di 898. Indi woon nañ ko ca salaatul hafiz ci chaîne Sindiri TV, moom lañ njëkkoon indi, defe naa jàllale woon nañ ko ca Taaru Murid tamit. Hafiz mooy suñ boroom yi nga xamante ni mooy garder lépp, mooy préserver lépp, mooy wattu lépp. Tolloog 898. Mel ni ñetti turu Yàlla yooyu di hakim, alim ak hafiz, boo leen boolee da ngay am 1126. 1126 day tolloog waaxit, day tolloog axat, axat lay tollool ak baaxi ak muxni. Axat mooy 13, axat mooy 13, comme xul wala axat mooy unique, unicité lay firi. 113 yi day dot dëppoog baaxi, comme ni nga ko waxee ci ñaareelu bayit bi, disil baqa wal xiyaam wal xilaax mooy tolloog 113. Baaxi mooy tur Yàlla wi, al baqaawu mooy noo bi. Noo bi day tolloog 135, tolloog sama as samadu boo taarale samat. Waaye tur Yàlla yi day tolloog 113, mooy baaxi ak muxni. Muxni mooy xéewali àdduna yi, mu tolloog 1000 di 1000, muy 1126, axat, baaxi ak muxni. Muy xasida goo xamante ni day dajale wërsëg, day baax ci koo xamante ni wërsëgam day tasaaroo, wala wërsëgam dafa tasaaroo, wala wërsëgu yàqu, dana ko dajale ba muy lenn, wala koo xamante ni loxoom daa bënn, lu si dugg lu ne day tasaaroo, xasida gi di ko ba jàng baax na ci moom. Axat day dajale, baax yi mooy aji des ci, waaye day taxaw taxawaayu xaalis. Baax yi day tolloo fii jii de nga ca tabat ya 113, day dajale xaalis ak wërsëgu yàqu. Mooy njariñ li. Ba tey bokk na ci njariñ li, bëri na sax duñ mën a wax lépp, dañuy xool ak ndax secret fidda desee na. Gis ni alxidamu gis ci bayit wu njëkk bi day tolloog 175, tolloog fidda ak leneen ak albaqaaw day tolloog 135 di as-samadu. Alxudratu tamit day tolloog 340, tolloog xamar, maanaam weer yi, ba tey tolloog safar alxudratu. Gis na kon yooyu yëpp ay mbiri baatin la yoo xamante ni buñ ci naroon dugg waxtaan wi day gudd ba ëpp. Waaye boo dajalee bay di moo lay permettre nga mën a am baatinu xasida gi lépp. Boo dajalee juróom-ñetti bay di, bayit wu njëkk wi da ngay gis ni ab limam 3669 lay tollool, 3669. Ñaareelu bayit wi dëppoo 2370, 2370. Ñetteelu bayit wi tolloog 1895, 1895 lay dëppoo ñetteelu bayit wi. Ñeenteelu bayit wi tolloog 2545, 2545. Juróomeelu bayit wi Hafiz bi fasil kitaab tahira mi tolloog 3715, 3715. Juróom benneelu bayit wi, kun liya bi xarfi aada, mi tolloog 4086, 4086. Juróom ñaareelu bayit wi, septième vers, yaquudu ni ilayka anfaul karam, di tolloog 2655, 2655. Juróom ñetteelu bayit wi, mafatihul janna, dëppoog 1827, 1827. Loolu ba tey day firi li tax may la xasiida ak rajab la, waaye xasiida ak safar la tamit. Alxudratu gi dëppoo safar ak 1827 yi mu waxee mafatihul janna xut li yow ma wala tuwaaju li jihaati law ma, day firndeel loolu. 18 di xayu, 27 di kazu, muy juróom-ñetti bayit. Ni mu ko xaajee nag, nga xamante ni ñetti bayit yu njëkk yi la ber. Ñetti bayit yu njëkk yi, boo boolee seen lim day doon 7934. 7934 mooy yi mu def baat yi mu xonq: albaqaawu, alwujudu, alqadamu, alxidamu, albaqaawu, alxilaaf, alxiyaamu, alwuxda, alqudratu, al irada. Yooyu yëpp da nga bind ko mbindum rouge. Ñetti bayit yooyu nag, boo dajalee seen lim, bayit bi lépp lépp da lay jox 7934, 7934. Ñu gis mu indiwaat bayit 4, 5 ak 6, moom it mu bind ko mbind mo rouge, ñu ber ko ci, muy mudda bi xarfi aadatan li ilma yan fan wak fi ni hidda wa zulma ak xafizu bi fasil kitaab zahiran wa batinan wa kulliya jangal tahira. Beneen mu ne kun liya bi xarfi aada, bi xarxi aada bila xurur wa jangal xayaatiya riddan maa surur. Boo boolee ñetti bayit yooyu, 4, 5, 6, day gis ni limam di 10 346 lay doon. Lépp lépp 10 346, 10 346 di 2346. Boo indee nag ñaari bayit yu mujj yi mbindee mbind mu vert tamit, da ngay gis ne ci leen yaquudu ni ilayka anfaul karam wa darali min xabli dal aman saram wa fatihul janna xudliyal yawma wala tuwaji li jihaati yàllawma. Day dëppook ñaari bayit yi boole seen lim 2655 la ak 1827, day doon 4482, 4482. Mu mel ni 2 moo teew mat 4484 di turu Muhammad. Loolu it mi ngi ci bayit yu sax, waaye da du neex a leer, waaye dañuy jàpp ne bay ñaari bayit yooyu seen lim 4482 la. Kon boo boolee 7934 di ñetti bayit yu njëkk ak 10 346 di ñetti bayit yi su topp ak ñaari bayit yu mujj di 4482, da ngay am 22 782, 22 782. Nga gis ni 22 782 kon mooy xadadu xasiida gi, juróom-ñetti bayit yëpp boo ko boolee 22 000, maanaam 22,000 yu topp 7000 yu topp 782, 782, mooy 22 782. 22 782 di xadadu xasiida gi, juróom-ñetti bayit yi day indiwaat daanaka liñ waxtaanee woon ci xasiida yi ñu waxtaanee woon. Moo tax may la xasiida gi dafa gàtt ci zaahir, waaye baatin bi daanaka baatinu xasiida yu bëree ngi ci, wala baatinu abyaat yu bëri ci xasiida yi mi ngi ci. Gis ni 22 782 mooy tolloog xannaanu ak xayu xayoom ak dafata ak wa yansurukallahu nasran azizan ak wa kaana xaqan alayna nasru muminina ak xafiz ak ixlaas, xul huwallahu ahad, allahu samad, lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad, Ak 1782, maanaam salaatu darajaat, allahumma salli ala sayyidina Muhammadin rafiu darajatin wa doodu. Ak 16 641. 16 641 mooy limu latif boo xamante ni da nga koo darbu ci tur wi, mooy 129 fois 129, mooy limu latif bu nga xamante ni boole nañ ko ci lim yi gën a mag, muy 16 641. Ñu gën koo xam ci am xawiyu, am xawiyu, ndax juróom-ñaari am xawiyu ngay liggéey doog am saf tawix 116 487. Nga gis ne kon xasida gi ëmb na njëriñ yooyu yëpp, ndax li moom di 22 782 mooy 100 109, 109 tolloog xanaan, plus 174, 174 di xayu xayom, plus 484, 484 di alif lam mim allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum, plus 818 wa yansurukallahu nasran azizan, plus 884 wa kaana haqqan alayna nasrul mu'minina, plus 898 xafiis wala salaatu xafiis allahumma salli ala Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallim, plus 972 limu xilaas qul huwallahu ahad allahu samad lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Wala ba tey bu la neexee jël talzam bi tamkata satakasa hasa, mooy talzamu ixlaas. Ba tey plus 1782 di salaatu darajat allahumma salli ala sayyidina Muhammad rafihu darajatin wa doodu, wala allahumma salli ala sayyidina Muhammad rafihu darajatin haadi, wala ba tey allahumma salli ala sayyidina Muhammad rafihu darajatin badoohu. Yooyu yëpp day taxawaayu salaatu darajaat ak yeneen ak yeneen. Ba tey boo jëlee fafiru ilallahi inni lakum minhu nazirun mubin, moom sa suur Zariyat, ba tey day tolloo 1782, ci mbooti salaatu darajaat yi la. Xam naa salaatu darajaat danañ ko beral beneen waxtaan boo xamante ne dañuy indi mboot yi mu dëppool yëpp, incha Allah, ndax salaat gu am solo la. Ba tey plus 16 641. 16 641 mooy latif fois latif, ismu zaati latif la, tolloo ko am xawiyu. Mi ngi mel ni nga liggéey latif chaque jour 129 fois ba 129 jours si ngay soog am 16 641. Gis ne kon njariñ yooyu yëpp moom la xasida gi nga xamante ne juróom-ñetti bayit la, moom la làmbool si baat 22 782. Muy xasida gu doy waar, xasida ak wakiirlu, xasida ak ñaan ak xasida ak cant. Ba noppi njariñ yi yëpp boo ko dee jàng danga ko ci am. Waaw, moom la ñu indiloon, muy xasida ak alimun hakimun. Kon fii la ñuy yem ak yéen, di leen sant bu baax ci déglu gi ak teewlu gi. Lépp lu siy dëng ñu xam ne sunu matadi la, waaye lépp lu ci baax it sëñ bi la, xasida yi. Waaw, ñun dañuy interpréter rek. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Allahuma salli ala Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallim.